Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ba'da. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bi ñu santaatee Borom bi subhaanahu wa taala, ñoo ngi julliwaat ca sangam ba xayral xalqi sayidana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tey sant Mawlaana si Ahmadu Bamba Xaadimul Rasul, di ñaanal Sëriñ Tuuba Sëriñ Muntaxa al Bachir, sunu Borom yàggal ko fi lool tem ànd ak wér. Waaye di jiite ci sunu nuyoo ak sunu ziyaara sunu sëriñ, sunu wasiila, tey sunu buntu Sëriñ Tuuba a Sayxu Xaadim Gaydel Lo, ataalallahu baqaahu fiina. Seen daaree Maam Jaara dellu si waat ci beneen jotaay, fas yéene mottali xasida gi nga xamante ne nii moom mooy Alayka yaa Muxtaar, muy xasida gi nga xamante ne nii ku tedd ki Mawlaana ci Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul dénkoon na ko a Sayxu Muxtaar ad Daymaani. Ñu tolloon ci juróom-benneelu bayit bi. Mawlaana si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul dellu wax ko ni: wanaa i kullama naha jalila wa wassix bi ma jaa bihi rasula. Mu ni ko na nga moytandiku lépp loo xamante ni nii Borom bi subhaanahu wa taala tere na la ko, waaye na nga def lépp loo xamante ne nii Borom bi subhaanahu wa taala digal na la ko. Waaye lépp loo xamante ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ko digal, na ngeen ko def, ndax lu mu wax rek maa ko ko waxloo. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha. Borom bi subhaanahu wa taala dellu wax ni: man yuti Allaha wa rasulahu nudxilahu jannatin tajri min tahtiha al anhaar wa man yatawalla nu'azibuhu azaban alima. Ndax Borom bi subhaanahu wa taala nee na képp koo xamante ne ni topp nga Yàlla mii di man, te topp ki nga xamante ne ni moom mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, bu ëllëgee yowmal xiyaam dinaa la dugal ci sama àjjana ya. Waaye képp koo xamante ne ni ñàkk ngaa jëfe ndigal, bu ëllëgee yowmal xiyaam dinaa la mbugal mbugal gu metti, wa iyaazu billah. Sadaqallahu alazim. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf koo yónni mu doon xaatimu nabiyin, waaye moom yonent bi dafa wax ni moom dañ koo war a gënal sunu ay waajur, sunu doom ak mbooleem mbindeef yi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: laa yuhminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain. Moo tax Mawlaana Ci Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul daat koy wax ni: antal karimu annal xadimu dëhëran udimu fii ka sanaa yi. Mu dellu wax ni moom Mawlaana Ci Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul: nifaali wa ibqaa'i wa fawzi bila anan bi kaw ni xadimal Mustafa tatabayyanu. Mu dellu wax ko ni: adxaltu nafsi wa jamia ahli fii jaybi afdalil wara zil fadli. Mawlaana Si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul wax ko ni: wala tusaahib xayra man yursiduka wanaa i kulla saahibin yuhlikuka. Mu ni ko bul musa àndal képp koo xamante ne nii daf lay teg ci siraatal mustaxiin, bul musa àndal bépp xarit boo xamante ne nii dafa nekk ci njub, waaye na nga wattandiku bépp xarit boo xamante ne nii xarit bu bon la, xarit boo xamante ne nii xarit bu àndandoo bu yées la. Ndax Sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom daam dañoo nangoo ci ay kàddoom mu wax ñu ni, mu ni xarit dafa war a mel ni lekk ci ndab. Mu ni ki nga xamante ne nii dafay xeewlu la gën ca ndam la moom lay jël jëfandikoo ko. Kon xarit tamit dangay xool ñi gën ci nit ñi nga ànd ak moom. Mu dellu wax ni: is rubba umrin xad hada nabila bi suhbati saalixi la tamila. Mu ni bari na àndandoo boo xamante ne nii ku yées la woon, ku texee di la woon, waaye ki nga xamante ne nii moom la doon àndal muy àndandoo bu baax, tax na mu mujj doon nit ku baax, nit ku yiw, nit ku ñépp gërëm. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni, dañoo jëlee ci Abi Musa al Ashari yi mu wax ni: masalu jalisi saalixi wa jalisi suu ka xaamilil miski wa naafixil kiir.
Fa xaamilul miski ima an yuhziyaka wa ima an tabtaaga minhu wa ima an tajida minhu riixan tayiban, wa naafixul kiir imma an yagrika siyaabaka wa imma an tajida minhu riixan xabiisan. Mu ni ki nga xamante ne nii dafay ànd ak àndandoo bu baax dafa mel ni ki nga xam ne day jaay parfum. Mu ni benn mu may la wala mu jaay la wala mu may la xet gu neex nga daal di xeeñu. Mu ni ki nga xamante ne ni dafay àndandoo ak àndandoo bu bon dafa mel ni kiy upp taal. Mu ni benn mu lakk sa yére wala mu xeeñal la saxaar. Wa iyaazu billah, yal nañ ci Yàlla musal. Mu ni wa rubba saalixin xad hada zalila bi suhbatil axmaxi jahula. Mu ni baraana nit koo xamante ne nii ku baax la woon, ku yiw la woon, ku tedd la woon, waaye mujj na doon ku torox ndax àndandoo ak àndandoo bu bon. Ndax Sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom ndaam dañoo nangoo ci ay kàddoom mu wax ni bis Seydina Aliyu karamallahu wajhahu dafa woo Seydina Xuseynu ni ko kaay ma dénk la juróom laataa may faatu. Mu ni ko bul ànd ak juróom. Mu ni ko bu àdduna neex ba nga ànd ak dof, bu àdduna neex ba nga ànd ak nay, bu àdduna neex ba nga ànd ak fenkat, bu àdduna neex ba nga ànd ak naafeq, waaye bu àdduna neex ba nga ànd ak jaahil. Mu ni kii nga xamante ni nii moom moo di dof daf lay defaral ba far yàqal la. Mu ni ki nga xamante ne nii moom moo di naafeq, saa yoo àndeek moom su gisee intérêt daf lay wor. Mu ni bul ànd ak ki nga xamante ne nii moom moo di ndey, ndax ki nga xam ni dafa nay alal jaral na ko mu sànk sa bakkan. Mu ni waaye bul ànd ak fenkat, ndax fenkat jamono bi mu ñëwee di la wax su bawoo ci yow loolu lay nettali. Mu ni te bu nettalee fee day fàq, mu fàq bawoo ci yow mu tasum réew. Loolu borom bi subhanahu wa taala di wax ni muzabzabina bayna zalik laa ilaha haulaay wala ilaha haulaay. Mu ni bu àdduna neex ba nga ànd ak ki nga xamante ni moom mooy kuréel di jaahil. Mu ni ndax boroom xam-xam du àttewoo ci ko xamul dara. Kon ki nga xamante ne ni moom moo di xarit dañ koy tànn, waaye àndandoo itam dañ koy tànn, ndax borom bi subhanahu wa taala sax dafa amoon xarit, wa taxazallahu Ibrahima xalila. Mawlaana si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul dellu wax ni kun mutawakkilan ala rahmaani fi kulli waxtin yaa fata daymaani. Mu ni saa su ne na ngay wakkiilu ci borom bi subhanahu wa taala mi nga xamante ne nii moom mooy arrahman, moom mooy yërmandaa kon bi ci jamono bu nekk. Yow mi nga xamante ne nii yow yaay fatal daymaan, yow mi nga xam ne yow yaay cam si di daymaan, di Muxtaar ak daymaan al dëkkoon foofu ci bannu daymaan. Ndax borom bi subhanahu wa taala daf ñoo digal ñuy watkiilu ci moom. Wa tawakkal ala alxayyi allazi la yamuutu. Borom bi subhanahu wa taala nee na rasulullahi waxal jullit yi nañuy wakkiilu ci borom bi nga xamante ne nii moom mooy dund te dootul faatu. Wa ala llahi falyatawakkalil muminuun. Mu ni mu jullit yi ci borom bi subhanahu wa taala képp lañ war di wakkiilu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni jullit yi dee leen wakkiilu ci borom bi subhanahu wa taala comme ni picc di wakkiilu ci borom bi subhanahu wa taala. Ndax moom picc su xëyee di sàkku ji li nga xamante ni moom moo di ak dund, nee na biiram bi dara du ci nekk, waaye day wakkiilu ci borom bi subhanahu wa taala ba nga xamante ne ni buy dikk biiram dina feex te dina am lu mu indaale ak njabootam. Kon loolu mooy li nga xamante ne nii mooy dénkaane bi Mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul dénkoon ak Sayxu Muxtaar ad Daymaani, muy dénkaane bu am solo, dénkaane boo xamante ne nii jamono da koo laaj, waaye képp koo xamante ne nii rek jëfe nga ko dina doon li nga xamante ne nii moom lay Kon foofu la ñuy bàyyee suñu kàddu.
Dem diwaan Ca kaw sara ak la yaa taxoon mësul fee.